Kon yaqulu Ibrahimu, Baay mooy wax ne man Ibrahim, Ibrahim mooy ëbun rahimun, mooy wax, waaye pour tënk ko mooy doom maam Alaaji Abdoulaye Niass. Baay amul kenn ku ko jàngal ku dul maam Alaaji Abdoulaye Niass. Waaye nag ci xasida boobu dafa ñëw ne nasihatun minni ila ixwani fal tumsiku tariqata tijaani tariqa maadil fadli wa ridwani ussa bi sunnati wal furqaani. Loolu dama ne yonentu la dégg li mu waxoon. Yonentu daf ne taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum min baadi lan tadillu abadan kitaab Allahi wa sunnati. Te amul dara lu mën a jëriñ jaamu Yàlla bi lu dul alquran ak sunna. Waaye delloo si la ne la yow sama mbokk, jàppal tariqa tijaan, ndax tariqa tijaan moom mooy sunna, waaye moom mooy alquran. Moo tax bàyyi na yaqulu dana wax wala wax na Ibrahimu Ibrahim. Nga ne ko kuy Ibrahim? Mu ne najlul xaaji Abdul Ilahi, kooku mooy doomu Alaaji Abdoulaye. Nga ne ko kuy Alaaji Abdoulaye? Mu ne badrinal wahaaji, mooy suñu weer wu nga xam ne dafa leer. Nit du nekk weer, waaye li mu la bëgg a xamal mooy maam Alaaji Abdoulaye Niass borom xam-xam la boo xam ne buy xam ne la. Waaye xoolal ci biir xasida bi pour tënk, ndax dañoo wax ne nañ ko tënk. Bàyyi ñëw na ne la xasil uluman arbaan za saliki awaluha irfanu rabbil malik. Bàyyi mu ne yow ndaw li na nga ut ñeenti xam-xam. Xam-xam ba njëkk mooy nga xam sa borom tabaraka wa taala. Nit ki bu fekkee xamul boromam, ay jëfam yëpp amul njëriñ. Moo tax bàyyi mu ne la nga xam sa borom. Ñaareel.